Na ngeen toogee, namm laa leen neen de. Waa ma ni yéen mbay pétrole mi moom ku ko tooñ, xaritu yaayam yow ko la merloo, waa ku def lii ci xale yi? Ay yéen bàyyi leen ki ngeen di tooñ. Barigo potu fleur, yow doo ma wuyu. Ah barigo moom de daa mer. Potu moutarde. Waa léegi loo bëgg ma woowee la ko xaritu yaayam? Naa def. Ah moom de daa mer. Léegi nag gars yi, balaa ñëw continuer vidéo bi, da ngeen may rendre benn service. Da ngeen di dem TikTok, ngeen abonné sama compte TikTok @ibousoulard l'officiel 01. Amoon naa compte TikTok mais dama ko désactivé. Léegi bii mooy sama compte bu bees bi, mooy bu jeexee 01 bi, yi si des yëpp moom ma ko. Dem leen foofu ngeen abonné. Bu ko defee ñu continuer vidéo bi. Ma ni ko ne yi ñëw leen ñu continuer. Gars yi, Sénégal léegi neex na. Alioune Sall, Ahmed Aïdara moo ko gagné mairie bu Guédiawaye, moo lànk nee na du génn maire bi. Mais lii moom fan la ko teg? Mais xam naa daa xamul ki ko seetal, parce que Ahmed Aïdara gémmiñam gii di mel ni kër gu màbb. Damaa yaakaar ni Alioune Sall xamul ci ki ngay dugg. Ci gémmiñam gii dafa yàgg a tiim micro. Gémmiñam gii mooy tës, gémmiñ gii mooy revue de presse, gémmiñ gii la tribune, li ci yéen kaay gi ci gémmiñam gii lay jaar. Nga ñëw di ko jéem a jaay làmmiñ bu rëy. Non, Alioune Sall, Alioune Sall recule. Ah xool nga gémmiñu Ahmed Aïdara gi, kii mën nga koo mën ci wax. Xanaa nga toog ci kawam ak sa biir boobu. Boo toogee ci kawam moom di nga ko, waaye wax rek gémmiñam gii nga xam ne wër na àdduna. Waay waay waay, Alioune Sall, xoolal, jëlal sa temps, jëlal sa temps. Waa mais ci ni mu toogee ci chaise bi nag, ah mais lii c'est honte. Xoolal ci ni mu toogee ci kaw chaise bi. Chaise bi xam naa ni jour bi sonn na, parce que kii warax suñu 400 000, naan suñu pétrole bi, ñëw ni bàcc bàccaaral ci kaw chaise bi. Chaise bi moom xam naa ne chaise bu bari jom la, te xam naa ne tamit ku ko topp ba ci biir di ko fekk ci menuisier métallique bi mu koy defaraat. Chaise bii am na fa damm, na ko gaa yi xam. Léegi may seen ci côté bi nag moom xam naa ne samay 400 000 la. Alioune Sall nag ma ko wéef mu ñëw, soxla naa ko te bu ma la ko waxaat. Léegi nag Ahmed Aïdara, man yow laa faral, parce que yaa gagné maire bi. Mbay pétrole mii ñëw di la jéem a jaay doole, te moom nee na dalay dóor ba nga bëgg a dee, man maa ko dégg. Léegi nag dama lay jox benn conseil. Moom briquet ak almet rek la ragal, parce que biir bi dafa am pétrole. Bu dawee di la songu, yoral sa briquet wala sa almet. Bu ñëwee bay jege si rek nga kos, du la jege si, parce que bu la jege see, ku nekk xam na pétrole ak tàkk-tàkk nu mu mel, day exploser. Dégg nga Ahmed Aïdara, maa la jox xel boobu. Waaw, bu ñëwee di la songu rek bul xeex ak moom, parce que biiram bii moom bu toogee sa kaw moom beneen Ahmed Aïdara la ñuy wax. Xool ko mu mel ni potu fleur. Te sama 400 000 nag ma ko wéef mu ñëw. Sama yére yi ma sol dama ko war a changer. Yaa may dégg? Na ñëw, lu leer laa la wax. Dafa mu mel ni ab stade. Man ngóor si lu ma ko war a wax rek. Ah sa biir bi moom xaw ma cere ci nekk, xaw ma suusal de, waaye suñu 400 000 yi wàccu ko laa la wax. Ma ne nga wàcc ko.
Citoyen ordinaire simple bu leen ñu dimbale.
Yow moom leen laa lay wax, balaa ngaa dugg ci mairie bi, soccu neb neb na nga ko wut wala nga wut boros. Sa bëñ yu os yooyu bu ñu topp. Yaa may dégg? Acca jóg leen, jóg leen, jóg leen, acca acca, la séance est levée. Acca